Amuñu tricherie. Ba pare Gaston Production, Gaston Mbengue sax laay wax, ñu koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla. Xam nga ni soo jaaree ci loxo Gaston, lu bëri da lay yomb, ndax teg nañu ci yoon bu baax, mu boole ñu ak ñu baax. Moo tax tiituma dara ci lépp lu may dugg rek, nii rek la mën a demee. Su ma naroon juumi, dana am ñu ma ne ee kaay, ñu teg ma, ñu tegaat ma ci yoon bu jub. Kon dama koy sante Yàlla. Lépp lu am rek dañ koy sante Yàlla, ndax Gaston Production équipe la, comme ni ma koy faral di wax. Te équipe bi dama la ciy boole yow mii, di ci boole Iba Kane mii, comprendre? Donc dañ ko yaatal, yaatal nañ ko façon yaatal boo xamante ni képp daal koo xamante ni pour defar làmb la, xaj nga ci. Su dee kenn nag ku yàq làmb la, dañ lay seet, ndax ñun làmb la ñu am, làmb la ñu am. Ba pare dañ ko fonk. Dama yàgg di wax ni que làmb aar la, dañ ko sax woole boole ci arts martiaux, ndax même tubaab bi sax dañuy ñëw ba suñu dëkk di jël ay image, di jël ay documentaire. Loolu lu leen ko waral, su leen ko jaralee dagg seen billet, ñëw tëdd ci ay hôtel, di fay xaalis bu bëri pour am ay image. Loolu mooy suñu làmb ji, dañ ko war a fonk wax dëgg Yàlla, ndax ñun moom la ñu am, mooy suñu trésor, voilà.
À part loolu, coow li bari na, Modou Lo, Boy Niang numéro 2, xamaguñ ci dara. Coow li bari na trop, ñi naan kii la ñuy bëre, ñi naan kii la ñuy bëre. Da ngay jël sax ñun ñi nga xamante ni ñooy animé ay émission lamb, ñu naan Modou Lo, Boy Niang kañ la, ngir yàkkam ci combat bi. Yan leer nga ñu ci mën a indi, Makan?
Man mii joxe sama xaalis, maa leen gën a yàqam, ndax téye nañ avance bu duun. Donc incha Allah su saison bi ubbee rek dinañ jublu ci combat boobu bu soobee Yàlla suñu borom. Na ko amateur yi xaar, bu soobee Yàlla day am.
J'ai une question pour monsieur le promoteur Makan Mbengue. Makan Mbengue, coow li bari na, le 30 juillet, Balla Gaye 2, Eumeu Sène, dina am du am? Yow yaa ngi ni taxaw, lan nga yan garantie nga ñu mën a dox ci combat boobu le 30 juillet, Balla Gaye 2, Eumeu Sène?
Bon, combat bi enregistré nañ ko CNG.
Waaw.
Régularisé nañ ko. Donc lu ñu régularisé rek day am. Donc le 30 juillet incha Allah mën nañ ko xaar. Ñu ñaan Yàlla rek ay blessure bañ ci am ak ay tolof tolof bañ ci am ak ay yooyu. Mais le combat est déjà régularisé au CNG. Donc si ñu nee régularisé rek, incha Allah le 30 juillet ñaan nañ Yàlla combat bi am ci kàttan.
Jaajëfal nañu la, Makan.
Merci beaucoup.
Bonne continuation.
Ok, jaajëf.
Jël na yow.
Maa ngi lay bëggee, di la ziar, di la ñaanal rek lii nga sumb nii lépp a def ci yow.
Amiin, amiin.
Mais Yàlla def na nga taxawal ñaari combat yoo xam ne promoteur yëpp ñoo ko bëggoon. Lan mooy sa secret ba nga taxawal?
Waaw, loolu la wax rek, secret bi mooy liggéey rek. Vraiment ñun suñu liggéey dañuy ànd ak rigueur, méthode, organisation. Ku jaar ci Gaston Production, 30 ans d'expérience, secret amatu fa, ndax dañuy teg lépp ci yoon rek. Ba pare ku doon Gaston sa baay, mu indi fii làmb ginnaaw Yàlla, ñun dañuy topp ci tànkam rek di ko ñaanal Yàlla mu jóg ci jàmm incha Allah.
Mais boo jógee ci bés bi, foo jëm?
Waaw, suñu jógee fii ñu nga jëm le 30 juillet, diggante Balla Gaye, Eumeu Sène. Dinañ defaraat bés bi, dinañ ci teg yeneen combat comme journée tey bi rek. Naa jéem a xool nu ma ci dugalee yeneen ñaari combat wala ñett yoo xamante ni mën nañu nekk tête d'affiche pour taaral bés bi. Balla Gaye, Eumeu Sène rek doy na, mais ñun moom dañuy bëgg di bégal ñëpp, di créer ay emploi. Gaston Production làmb la fi nekkal, Sénégal la fi nekkal. Dëkk bi metti na, donc dañuy contribuer rek ci développement wu suñu réew.
Mais wàllu billet yi, ñu ne nga wàññi.
Waaw, xam nga làmb bu cher rek, billet bi foog mu cher, loolu rek la. Mbëri suñu nangoo wàññi kese rek, ñun ñu wàññi.
Waaw, amul benn problème champion, merci.